Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom bindi fi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindi fi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam, ba ci saxaabaam, mbooleem seen, di ñaan Yàlla ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ngërëm loolu na dotti ko ba ci kaw mboolem wali Yàlla yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu daairatu barsàq njaareem, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu kilifa yépp, nuyu góor ji ak góor ñi ak jigéen ñi, mboolem ku numéro ne ci majmuha bi rek maa ngi lay nuyu, nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell. Xam naa tey nag nu fas yéene ñëw waxtaane jëmm ju màgg, jëmm ju tedd, muy al-Cheikh Mouhamad Diarra, ñu gën ko xam ci Mamor Diarra, di mag ci Serigne Touba, bokk ak moom lépp. Sunu waxtaanu tey foofu lañu ko bëgg a jëmale, mooy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillahi Ibnu Muhammadil Kabir. Mamor Diarra turam dëgg mooy Muhammad, di doomi Muhammad muy Maam Mor Anta Sali, di doomi Maam Balla, di doomi Maam Maharam Ibnu Habibullahi al awwal Ibnu Muhammadul Xayri Ibnu Osman. Kon loolu mooy càllalaam. Ñu gën koo siiwee nag, mu gën a siiwee ci Mamor Diarra Mbàkke, ndax dañ ko daan dakkantele ci turu yaayam Soxna Jaara, Soxna Jaara bu sax moo tax ñu naan Mamor Diarra. Waajuram mi ngi ko tuddee gën gi mbindéef, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee. Am na nag ay dàkkantal yoo xam ne ni moo ko faggu ngir farloom ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Te ay dàkkantal nag dafa am jeexital de. Wa kasratul asmaa'i tadullu ala sarafil musamma, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Bokkoon na ca turam yooyu Mamor Jaara. Te xam ngeen baatub moor googu dañ ko daan tuddee ca bu njëkk koo xam ne nii da nga fa géeju ci mbooleem xam-xam yépp, maîtriser xam-xamu sharia, di jàngalekat boo xam ne nii téere bu nit indi mu jàngal la ko te du ko xool. Bokk na ci turam yooyu ñu koy wooyee magi mag, magi mag, nga xam ne mooy magi Sëriñ Tuubaa mu mag mi ñu bokk lépp. Bokk na ci turam yooyu borom saam, borom saam. Bokk na ci turam yooyu borom saam, mooy dëkk boo xam ne moo ko sos, sosoon ko ngir wéet di jaamu Yàlla ak di liggéey ak di yar ay taalibeem. Bam ko sancee nag as saam la ko tuddee. Booba nag léegi la Tuubaa gëndaloo, waaye booba diggam ak fi ñuy wax Tuubaa te mooy fi jumaa ji nekk sore woon na. Moo tax ñu naan ko borom saam, ndax dëkk boobu mu sancoon muy saam. Danañ ko wooye Sëriñ Mbàkke, moom Mamor Jaara Sëriñ Mbàkke.
Mbàkke mooy dëkk bi nga xam ne ca la gane àddina, fa la dëkkoon, moo tax ñu naan ko Sëriñ Mbàkke, muy Mbàkke Bawal. Te waalam bi anna kasrata al asaami dalilatun anna al musamma saami. Bari ay tur nag dafay tegtale màggaayug borom tur woowu. Kon borom saam ngi noonu, gis nga sëñ Saam Mbay sax tuddee gi ñu ko tuddee moo tax ñu naan ko sëriñ Saam. Sëriñ Saam mooy Saam, dëkk boobu nga xam ne Maam Mor Jaara ma ko sancoon ngir jaamu Yàlla, ngir yar taalibe yi, ngir liggéey. Sëriñ Mbàkke, gis nga sëriñ Mbàkke Madina moom itam moom lañ ko tuddee ngir sëriñ Mbàkke gi ma doon wax léegi. Kon boo gisee rek dëkk ba mu sanc tuddee ko Saam, rek dañ ciy xamee dimension intellectuelle am, ndax Saam suuf su barkel la ci diine yépp. Alquran wax ne wa awrasna alqawma alladina kaanu yastadxifuuna masaariqa al ardi wa maxaaribaha allati baarakna fiha wa tammat kalimatu rabbika alxusna ala bani israila bima sabaru. Masaariqa al ard gi mooy ardu bilaadu Saam. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samihu albasir. Kenn ko ne xam ne al masjidul aqsa mi ngi bokk ci ardu Saam. Sun borom nee na wa araado bihi kaydan fa jaalnahumul axsarina wa najjaynaahu wa lootan ila al ardi allati baarakna fiha lil alamin. Kenn ku ne xam na ne yonent Yàlla Ibrahim ba ko Yàlla musalee, Yàlla da ko musal moom Loot, ñu jëlee ko ci ardul jasirat ak Iraq yóbbu ko ci ardu Saam. Kon wa najjaynaahu wa lootan ilal ardi allati baarakna fiha lil alamina, suuf soosu nga xam ne sunu borom da ko barkeelal ñeel mbindeef yi, Saam la. Sunu borom nee na wa jaalna baynahum wa bayna al qura allati baarakna fiha quran saahiratan wa qaddarna fiha sayra, ba ni aaya ba jeexee. Wal qura allati baaraka fiha mooy xura Saam. Ba tey Alxuraan fi mu ko tuddee day tudd barkeel googu mu barkeel. Te ci bilaadu Saam ci la ak tuuru nekk bi Yàlla waat, nga xam ne fa la yonent Yàlla Muusa waxewoon ak boroomam, te suñ borom giñ ci suratu Tuur, wa tuuri wa kitaabi mastuurin wa naadaynaahu min jaanibi tuuril aymani wa qarrabnaahu najiya. Gis nga moom itam fo ci ardu Saam la nekk. Wa tiini, bismillahi arrahmani rahim, wa tiini wa saytuuni wa tuuri siniin. Gis nga tuuri siniin googu moom itam ci Saam la bokk. Kon gis nga Saam googu mu barke, nga xam ne Alxuraan da koy melal ci barkeel. Lu mat 20 xadis ñëw ci xadis yonent bi. Jël nañ ci Sayd Ibnu Saabit al Ansaari mu ne dégg naa yonent mu ne yaa tuubaa li saami, yaa tuubaa li saami, yaa tuubaa li saami. Xaaloo yaa rasulallah wa bima dalika? Xaala tilka malaikatullahi baasitu ajnihati ala saam. Texe daal ñeel na waa Saam, texe ñeel na Saam, texe ñeel na Saam. Ñu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, lu waral loolu? Mu ne malaaka Yàlla yi ña nga tàllal seeni laaf ci Saam. Xadisun saxiihun axrajahu Tirmisi wa Ahmad. Kon ay xadis yu bare bari ñëw na. Assaam ardul mahsari wal mansari. Xadisun saxiihun axrajahu Ahmad. Kon yépp ay xadis la yoo xam ne day wax ci Saam. Yonent bi wax na ci xadis bu wér ne allahuma barik lana fi madinatina wa allahuma barik lana fi saamina. Yàlla nag ñu barkeelal ci sunu Saam. Ci hadis boo xam ne dama caa tudd loolu waaye ngir bañ a guddal. Mooy hadis bi ñu jëlee ci Kon bokk na ci turu Maam Mor Jaara yi borom saam, te mooy dëkkam boobu ma sos ci sowu Tuubaa. Nga xam ne tey fu ñu nee saam rek xel dem ci Maam Mor Jaara. Saam ak Sëñ Latif moo doon Maam Mor Jaara dëkkoon ginnaaw ko saam ak Sëñ Latif, ginnaaw saam ak Sëñ Latif, saam sëñ Baara Xuraja, saam Jaxate, ba ci nattub sëñ Saaliw bi mujj albuqaatu mbar, loolu yëpp ci nga ko askane ci foofu. Kon saam ay xadis yu bari ñëw na ci. Jël nañ ci xadis boo xam ne Ibnu Umar moo ko ne ci marfuu ci yonent bi, mu ne allahuma barik lana fi saamina, allahuma barik lana fi yamanina, Yàlla Yàlla ñu barkeel ci sunu saam, Yàlla Yàlla ñu barkeel ci sunu yaman. Ñu ne ko am, ñu ne ko ci Najd, mu ne foofa de ay rëng-rëng dana fa am. Am na benn riwaaya foofa kat xarnu seytaan dana fa génn. Xadis bi Buxaari nett na ko ak Muslim ak Ibnu Asakir. Jël nañ ci Abdullah Ibnu Hawala, mun dama ne yonent bi Yàlla bi wax ma dëkk boo xam ne danaa fa nekk. Su ma xamoon nag, su ma xamoon ne danga koy def ba faaw, kon du ma tànn feneen loolu jege la, waaye nag wax ma dëkk mooy dëkk. Mu ne ko alayka bi Saam salaasa salaasan, ñetti yoon. Xadisun saxiix. Kon suuf su barkeel soosu nga xam ne Alxuraan saa yu koy melal da koy melal barkeel googu, moom la borom saam tuddee dëkkam bi. Kon borom saam nag kon mi ngi noonu di doom ci Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaaratullahi, bokk ak Cheikhul Xadim lépp. Lu waaye jege sëñ bi rek mu gën la koo jege. Waaw, ndax moo ko sëñ bi moom ñoo bokk soxna Jaara. Soxna Jaara nag mooy waajuram jigéen, soxna su yiw, su tedd, su barkeel, xam ni yar ak njabootam ci bañum rus, ni ko sëñ Basir waxee, yar leen ci kersa, ci jaamu Yàlla. Kon mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu. Doonoon nag nitug Yàlla moom Maam Mor Jaara, nitug xam-xam, nitug jëf. Mi ngi gane àddina moom Maam Mor Jaara ci atum 1850. Am na ñu wax ne ci atum 1851. Kon 50 51 bu ci ne ñëw na. Am na ñu wax 1850, am na ñu wax ne 1851. Bisub altine la gane àddina. Ñi nga xamee ne turandoom bisub altine la gane àddina. Kon ak gane àddinaam ñoo tolloog 15 ci weeru kori, mooy kon bis bi ñu fay màggal 15 ci kori ci la ganoon àddina ci atum 1267 wala atum 1268. Mi ngi gane àddina Mbàkke Bawol bi nga xam ne maamam Maharam moo ko sancoon ci environ 1194 hijriya. Nga xam ne bi ko maam Maharam sancee dafa dëkkal doom ñu wax Muhammad Farimata. Moom maam Maharam des ci Jolof ba faatoo foofu, ñu denc ko foofu ca Jolof. Kon Maam Mor Jaara, soxna Jaaratullahi Mariama Bousso moo ko jur. Mi gane àddina 1833 ci milaadi, dëppoo ak 1252 ci dëkk bu ñuy wax Musoobe ci Jolof. Génn àddina 1866 ca Poroxaan. Maam Jaara mi waajuram Muhammad mooy baayam, ñu gën ko xam ci ma Buso Ibnu Muhammad Hamad Ibnu Aliyu al Busobi. Da ngay topp askanam woowu ci soxna Jaara ba ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, jaare ko ci imaam Hasan Ibnu Aliyu Ibnu Abi Talib, Imaam Hasan mi nga xam ne mooy doomi Ali ak Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallama. Waaye ci wàllu baayam te mooy Maam Mor Anta Sali, da nga koy topp moom itam ba ci Xuseynu, moom itam nga xam ne ñoom itam kon sorif la ci ndey ak ci baay. Boo demee ci borom Irwa u Nadim ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu, ma ngay wax: wa haulaai sarafuhum sahihun wa nasabuhum musabatun ila al imam al Hasan ibnu Ali ibn Abi Talib. Bu fekk boobu day tarjumaan, day waxtaan ci Sëñ Tuubaa, day bind ci Sëñ Tuubaa, mu tuddee mbokki busa yooyu, mu ne ñii kat seenu sërif lu wér la, seen askan lu sax la ba ci imaam Hasan. Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu way na ko. Su ma bañutoon a guddal danaa ko indi. Soxna Jaara waajuram wu jigéen mooy soxna Xasta Waalo Mbàkke, di doomi Ahmad Soxna Busa mi doomi maam Muhammadul Karim mi doomi maam Maharam. Kon gis nga ci askan wi la Maam Mor Jaara bokk. Ñu bokk ci askan woo xam ne tukkuroon lañ, di askan wu siiw ci Sénégal, tasaaroo ci Fuuta Tuura. Kon Maam Mor Jaara ak gane àddinaam mi ngi noonu, aw askanam mi ngi noonu, environnement bi mu gane àddina mi ngi noonu, ñoo xam ne ñëpp ay nitu diine lañ, nitu alxuraan lañ, nitu xam-xam lañ, dundee seenu ñaq, ragal Yàlla, maandu. Ci askan woowu la bokk, ci ndey ak ci baay. Maam Mor Jaara kon mooy taawu soxna Jaaratullahi, waaye mook Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhuma ñoo bokk lépp. Ak ku ñu wax sëriñ Habibullahi Mbàkke, ñu gën ko xam ci sëriñ Balla Habibullahi, ñu denc ko ca Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke gii ci wetu Ndula fa la sëñ Balla Habibullahi nekk, di doomi soxna Jaara. Ku yéeme woon la nag. Waaw, sëñ Balla Habibullahi mii ba muy tut tànk di bootu ci ndawam sax la wàcc liggéey, waaye su ko soxna Jaara musaana boot romb daara gi ñu jàng alxuraan, mu tàmbalee tari. Waaw, mu tàmbalee tari. Ku yéeme woon la. Barabam mi ngi noonu ci Xuru Mbàkke, ci lu wér, ku ko siyaare ñu jéggal la lu fa waay ñaan mu nangu. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu moo wax ne dafa siyaare barabu sëñ Balla Habibullahi ba génn, am kàddu gu wax mu dégg ko ci noppam ne ko fii ku fi ñëw ñu jéggal la lu fa waay ñaan ñu nangu ko. Loolu lu wér la, man dégg naa ñu di ko wax, mu jaroon ma dem ba Xuru Mbàkke fekk ko sëñ Modou Jaxate, këram moo féete Saalum, barabu sëñ Balla Habibullahi. Ma fekk ko mu toog ca foofu ca buntu kër gi. Ba ma siyaare barab ba noppi ñëw ne ko man ka daa am lu ma dégg ñu di ko wax, ma di ko bëgg koo leerlu. Damaa déggoon ñu ne sëñ Abdul Ahad dafay ñëwoon siyaare barab ba noppi ne fii kat ku fi ñëw ñu jéggal la te lu fa waay ñaan mu nangu. Daa am lu tolloog noppam wax loola. Mu ànd ak man ba ci benn néeg, mooy néeg bi sëñ Abdou Xaadir daan dal radiyallahu taala anhu. Mu ne ma sa maam de bi mu jógee ci barab bi fii la ñëw ci néeg bii la waxee loolu. Kon loolu lu wér la, dama koo tàqiiq ci sëñ Moodu Jaxate ba mu wér ma ne lu wér la, moo tax ma di ko sañ koo nettaliwaat nii. Mu ne ma sax sëñ Abdou Lahad ba mu demee yebal na fi sëñ Sohaybu ak sëñ Abibu, ñëw nañ fi ñoom itam ci guddi ga siyaare fi ngir waxi sëñ Abdou Lahad jooju. Xam naa ne ñàkkul da leen ko wax. Waaye sëñ Mamor Jaara bokk naa ko ñu wax soxna Faatimatu Mbàkke maam Jaara. Kon ñii mooy ñi mu bokkal ndey ak baay. Ñi mu bokkal baay it moom itam xamees na leen, daanaka kon jarul di guddal. Bu dee am njàngam alxuraan, jàng na ci waajuram wu tedd ba Maam Mor Anta Sali.
Ba mokkal alxuraan, mu tàmbalee jàng xam-xamu sariya ak luxa ci nijaayam sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne borom xam-xam bu mag la woon, géeju woon ci xam-xam yépp, ni ko sëñ Basiiru nettale: wa kaana cheykhan jalilan wa aaliman mutqinan nabila. Sama turandoo Cheikh Mouhamadou Basir radiyallahu taala anhu nee na sëriñ Mbusoobe sëriñ bu mag la woon, borom xam-xam bu yeewu la woon, ku laaban xol la, tey ay jukk. Mooy nijaayu Maam Mor Jaara, jàngal na ko, doonoon borom wilaaya goo xam ne kenn na tablu ko. Sëriñ Mbusoobe dafa ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla doom ju mu am di waliyu, ñaan ko Yàlla ab diir ba Yàlla ma nangu ñaanam, mu soog ko samp kër. Moo tax lu mu jur ngay góor waliyu nga, lu mu jur muy ngay jigéen jur nga waliyu. Doom yi jigéen yépp waliyu lañ, jur ay waliyu. Sëñ Baara Ñang ca Gede xamis na ko xam wilaayam, moo jur yaayam. Sëriñ Xaasim Mbàkke ci ngin ngi xamis na ko xam wilaayam, moo jur yaayam. Damaa jël na ak Cheikh Mahamadul Fadil ak Cheikh Abdul Xaadir radiyallahu taala anhum ajmain. Kon nijaayam jooju mooy moo ko jàngal xam-xam. Kon mi ngi noonu. Ba tey Maam Mor Jaara radiyallahu taala anhu jàngee na ci as Cheikh Samba Tukulër Ka, nga xam ne ibnu xaalati abihi la. Jàngee na ci moom itam ku nit ku baax, boroom xam-xam, ku géeju woon ci secret tariqatul xaadiri la. Mi ngi noonu. Kon jànge na foofu moom Maam Mor Jaara. Kon Maam Mor Jaara ci fii la jànge ba doon alim kullu fànnin, maîtriser xam-xam yépp, géeju ci xam-xam yépp moom Maam Mor Jaara ci xam-xam yépp mu géeju ci. Wax naa ko léegi, ci baayam la jànge, jànge ci nijaayam Muhammad Buso, mokkal alxuraan xifsan wa tajwidan wa rasman, jàng xam-xamu lislaam ak luxa ba bokk ci borom xam-xam yu mag yi. Waaye boo xoolee rek, boo bëggee xam dimension xam-xamam moom Maam Mor Jaara, da ngay xool ñam jàngal, da ngay xool ña génne ca moom, ña génne ca moom. Soo xoolee ñooñu rek ci ngay xam dimension xam-xamam ak géejoom ci wàllu xam-xam yépp moom Maam Mor Jaara radiyallahu taala anhu. Ñi fi raw ñëpp jànge nañ ci moom, ñi fi raw ñëpp jànge nañ ci moom. Mbooloo mu bare bare génne nañ ci moom. Doomi nijaayam yi, sëñ Cheikh Boussa, Cheikh Omar Boussa, sëñ Mbàkke Boussa, ñoom ñëpp jàng nañ ci ñoom. Mouhamad Boussa ak Cheikh Mouhamad Boussa, doomi sëñ Mbàkke Boussa. Ku mel ne ay rakkam sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke moom Momar Anta Sali jàng na ci moom. Sëriñ Afe moom itam noonu.
Allahu akbar. Ba tey maam Cheikh Anta borom Gaawaan jàng na ci moom Laxdari yu ak Risaalatu Ibnul Xayrawaan yi. Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu wax na ko. Ba tey ak Cheikh Mahamadou Moustapha moom Sëñ Tuubaa jànge na ca moom. Ak Cheikh Mahamadul Fadil moom itam jànge na ca moom. Tafsirul Quran ci moom la ko jànge ak naxwu ak sarf yépp. Cheikh Mahamadul Fadil mi ngi ko jànge ci Maam Mor Jaara. Kon aalimu kullu fannin la woon, doonoon jaamukatu Yàlla piir, daan naafila guddi ko jot alxuraan ci 100 rakka. Kon Maam Mor Jaara radiyallahu anhu mi ngi noonu, borom xam-xam la woon, jaamukatu Yàlla la woon, ku dëdd àddina la woon, ku xiroon gépp xer la ci jëriñ mbindeefu Yàlla yi, di dimbali ñi aajowoo, di xetli ñu lompoñ, di yar ay taalibam ci jaamu Yàlla. Daan leen jox ay awraat ak ay sikkar yu ñuy jëfandikoo ci guddi gi ba fajar. Moo tax sama turandoo ak Cheikh Mouhamadoul Basir radiyallahu taala anhu wax ca téeréem ba Minan, melal fa Maam Mor Jaara ci melo yi: kasiru salaati wa tilawati ahadu fursaani leyli wa kaana wirduhu mi'atu rakaatin kulla laylatin. Nee na Maam Mor Jaara ku bari woon ak julli la, ku bari woon jàng alxuraan la. Nee na kenn la ci ngawarkatu guddi yi, mooy ñi nga xam ne duñ nelaw guddi. Nee na wirdam moom daan wirdam mooy 100 rakaa guddi ko jot. Allahu akbar. Moo tax ak Cheikh Mouhamad Dem Arjul Baliyu wax na ci moom, nee na daaka ibnu Balla habibullahi abiduhu muhyi layaali bi awraadi saniyaati. Allahu akbar. Nee na Maam Mor Jaara daal mooy doomi Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy doomi Maam Balla habibullahi, jaamukat Yàlla bi, ki daan dundal guddi gi ci ay lawraat. Allahu akbar. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee: kaanu xibaadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban binaati kaanu isal laylu arqa sitra sa halakin xaamoo sirahan li ahyan dujunaati. Ci ñooñu la Maam Mor Jaara bokkoon. Teel a xam Sëñ Tuubaa lool, teel a dëgg Sëñ Tuubaa lool, teel ko nangu lool, am alaaqa bu étroite ak rakkam ji di Sëriñ Tuubaa. Lu waaye xam-xam Sëñ Tuubaa, Maam Mor Jaara mi bokk ak moom Soxna Jaara kan la ko xam. Te loolu firnde yu bari am na ci. Sëñ bi daana génn ak xasiida jox ko mag ñi, ñu gaaw ci di ko mokkal. Maam Mor Jaara ñëw fekkewul génn ga tari xasiida ga, nga xam ne mook Sëñ Tuubaa wute wuñ, umpante wuñ. Mu ñëw tari, def na ko njaareem, ñëw tari xasiida gi. Wirdu maaxus bi ko sëñ bi jotee ci gànnaar da ko yónnee. Kooku mooy Maam Mor Jaara. Boo gisee sëñ bi ay leetar yu bare bare dana ko ci tudd. Am na lettre mu bindoon ngir di ci jokk leen ci ay mbokkam. Moom la ci njëkke. Mu ngi naan: bismillahi rahmaani rahim, min kaatibi haadihi al-huruuf ilaykum ayyuha sayxu ay sayxu Muhammad Jaara. Ginnaaw ba mu tudd Yàlla ci bismillahi rahmaani rahim ne lii mi ngi jugee ci ki bind xaraf yi jëm ci yéen, yow sëng sa sëriñ bi Cheikh Mouhamad Jaara, wal xamu ak Cheikh Ibrahima ak bàyyi tax ba Cheikh Ibrahima sëñ Mbàkke Kajoor, wa Ibrahima Saxiir muy maam Cerno, wal Muxtaar maam si Anta, wa Muhammad wa Ahmad wa jamihi awlaad walid ak mboolem ñoo bokkal baaya, rahmatullahi rahimahullah ala jamihi muslimina wal muslimaat, wa Cheikh Omar wa Cheikh Muhammad wa Muhammad wa Masamba wa Omar wa jamihi awlaadi rahmatullahi taala alayhi wa ila jamihi abnail hammi. Kon gis nga foofa moom la ci njëkkee. Gis nga ci lettre ba mbindoon maam Cheikh Anta Bi mu ko joxee addiya mu di ko ci ñaanal, moom itam tudd na ko ca. Moo tàmbale ca waxal xafiisu naj la cheikhi sara dunya wa uxra wa kafahum dura. Ma nga naan ci biir yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu kun li sixaarika maan fa tahmadu. Yaa ayyuhal kabiru googu vous le grand mooy maam, yow mag mi, yow kilifa gi, muy Maam Mor Jaara. Yaa Muhammad tudd turam, kun li sixaarika, na nga nekkal say rak ñoom ñëpp, jàppal leen, dimbali leen, maan mboolem seen fa tahmadu, kon ñu sant leen. Allahu akbar. Ma nga naan ijmax si xaaraka wa faaraqol xasad ruumu taxaban bi xalbin wajsat. Dajalal say rakk ngeen taxale ko iñaan te ngeen soppante, doon benn jëmm, doon benn xol. Jamaalukum ilmun wa saxyin wa adab falaasimuha yun fa xankul wabat. Kon gis nga yooyu yëpp mi ngi jëme ci, mi ngi koy jëmale ci Maam Mor Jaara. Yaa ayyuhal kabir yaa Muhammadu kun li sixaarika mahan fa tuxmadu. Kon diggam ak sëñ bi mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa rakk ma woon, sëriñ ma woon, soppe ma woon, kum daan diisool la, ku sëñ bi war maaloon la, ku sëñ bi bàyyi woon xel la, ngir li ñu bokk Soxna Jaara tam féete ko ci ay at, mu doon ko nangu dogalu Yàlla, ku teel a xam sëñ bi, ku teel a jébbal léppam sëriñ bi, ku seddu ci sëriñ bi, amoon barke lool. Gis nga 100 rakkaa yooyu mu daan naafila, da koo boloon guddi gu jot dañu rey ab gàtt defar ci cere lay, ci la ñuy xewloo. Te booba bis jot nga rey gàtt, ku am barke dëgg moo ko mënoon. Kooku mooy Maam Mor Jaara. Ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali moom itam ñëpp relation bu neex bu rattax la amoon ak moom. Ñi mu bokkal bàyyi ñëpp, maam Thierno ak maam Cheikh Anta ak gis nga ñi ma ci tudd léegi tam jàngal leen ñoom ñëpp. Waaye bu dee seex yi sëñ Tuubaa it noonu, sëñ Daaru Asan Njaay wëllëreem la woon. La ca Cheikh Mouhamadoul Bachir indi ci Minanul Baaxil Xadim jërul indiwaat. Diggam ak Cheikh Ibrahima Fall mu itam diggante bu neex la woon, diggante bu ratax la woon. Cheikh Mouhamadul Bachir sama turandoo nee na bi sëñ bi nekkee ci géej gi, Cheikh Ibrahima Fall daana ko yónnee ay addiye yu bare bare, moom ak Cheikh Ibrahima Fati radiyallahu anhuma. Kon Maam Mor Jaara daal mi ngi noonu, sos na ay dëkk yu bari ngir jaamu Yàlla, ngir liggéey, ngir tarbiya taalibe yi. Bokk na ci dëkk yooyu Saam ak Misra, Bustaan, Mbàkke Xewar, Ndokk. Mbooloo mu bare bare génne ci loxoom mu jàngal leen. Kon mi ngi noonu. Kon ndeysaan moom bi mu wàccee liggéey sax, bi mu wàccee liggéey, Jibril moo ko tàgg sëñ bi. Jibril moo ko tàgg sëñ bi. Wax ju xóot la, waaye mi ngi noonu. Sëriñ bi wax na ci moom lu bari. Mi ngi wàcc, mi ngi génn àddina fajarub altine, 20 fan ci weeru kori, ci atum talsasin 1339 ci la wàcc liggéey. Kon gis nga Maam Mor Jaara dafa nuru turandoom. Turandoom bisu altine la gane àddina, bisu altine la génn àddina. Maam Mor Jaara bisu altine la gane àddina, bisu altine la génn àddina. Allahu akbar. Ci atum talsasin moo tolloog 1900 jëm 21 wala 22. Ñu denc ko ci armée lu Buso bi ca Mbàkke Bawal, ci wetu ca armée li nga xam ne fa lañ denc ki ko jàngal di nijaayam Sëriñ Buso bi. Allahu akbar. Cheikh Mbàkke Buso moo ko jullee. Ba mu ko jullee sax taarixal na faatoom. Sumal axarru sayxana Ibnu Jaara fii tal sasin subhan xadaa aw taara.
Ma nga ko 1339 ci talsasin, ca 20 fan ci koriwa, fajaruk altine ca la wàccu liggéey. Sëñ bi daana digal ñi ko topp ñuy siyaare ji fam dëkk, fam fañ ko denc ca Mbàkke. Cheikh Mouhamadou Fadil daana ko siyaare ji li ëpp ci altine yu bari. Kon mu ngi noonu. Bokk na ci li ko sëñ Tuubaa seereel. Sëñ Tuubaa nee na ku dul Maam Moor Jaara doo sëñ Mbàkke Kajoor, ñoom ñaar ñii de yóbbaale wuñ bàkkaar yawmal xiyaam, bàyyiwuñ bor àddina. Allahu akbar. Yóbbaale wuñ bàkkaar yawmal xiyaam barsàq, bàyyiwuñ àddina bor. Allahu akbar. Loolu seede bu mag la. Keroog bañ ko dencee ba noppi, sëriñ Mbàkke bi sax mi ko jullee wax na wax ju yéeme ci armeel yi. Lu mu wax? Nee nañ bañ dencee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii ñuy denc Maam Mor Jaara mii, dugaluñ ci biir suuf ku gën sëriñ bii di Maam Mor Anta Sali, di Maam Mor Jaara. Loola sëñ Mbàkke Buso seede. Te sëñ Mbàkke Buso ku ne xam na ne jaamukatu Yàlla la, ku ragal Yàlla la, lu mu xam rek lay wax. Allahu akbar. Kooku mooy Maam Mor Jaara. Sëñ Tuubaa mos na ko wax ne ko sa turandoo muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñiñ ko tuddee ñëpp yaa ko ci gënal. Allahu akbar. Ñiñ ko tuddee ñëpp yaa ko ci gënal. Am na ñoo génne àddina, Sëriñ Tuubaa daa digle ñu defal ko ay marsiya. Moo tax ñu bari marsiyal nañ ko, ñu bari marsiyal nañ ko. Sëriñ Cheikh Coro radiyallahu taala anhu, radiyallahu taala anhu, di doomi Maam Mor Anta Sali, di rakkam, marsiyal na ko. Faqadnaa walidan min qabl lakin nasaynaahu bihi kasra al xuyuur. Ñàkkoon nañu waajur ci bu njëkk de, waaye sunu waajur woowu Maam Mor Jaara mi nga xam daa bari ay yiw moo taxoon ñu fàtte ko. Maam as Cheikh Mouhamadou Moustapha mi njëkk wut Sëñ Tuubaa defal na ko marsiya. Mi ngi tàmbalee xaysul aramili waddiha fi jamiha fi xusrin aw yusrin li wacir rasix jamaxal mafaqida wala xula musxaba xatta saaba minhu baxda suudu mafaariq akrim bihi ruknan tahaddama baxdama xat kaana mahwan li saja wal waamix. Mu ne Maam Mor Jaara daal, ak Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na Maam Mor Jaara daal moo nekkoon taw jirimi ak ñu lamp ñi bu jamono naqaree ak bu neexee ngir jëm Yàlla. Nee na moom ba muy ndaw la boole la dajale mboolem pukkar yëpp ak kaw yëpp, mu ne yéem ko teral ko. Nee na kënu màbb na, moo nekkoon nag wéeruwaay ñi jàq ak ñi am ay jafe-jafe. Loolu la wax ci moom. Xasida ëpp na lii, waaye dañuy tënk rek tudd ci tuuti. Ak Cheikh Mahamadul Fadil moom itam martial na bàyyi taxam bii, te mooy mi ngi naan hiya dunya fa in saratka yawman fa inna al xusna xaqibatu sururi wafaatu cheikhi Ahmadu Jaara amrun azimun min mulimati duhuri ala xad kaana fi l awaai ruknan musaydan bilataafati wal xuburi waxat kaana al muaddu li kulli xatmin jalilin fi xafaaya aw suuri bàgg ci waxal lil xasri bakkata in alamat bihim saxabaaw min sanadin mujiri waxal lin naasi min wasrin yuwaari sawatihim la daa loqya wasiri waman lahum isaama ala alayhim satul amiri. Marché bu neex nee na àddina mi ngi nii rek, bu la béglee tamit mbég te moo gis ci àddina fa muy mujjee mooy njàqar rek. Nee na faatu wàccub liggéey Maam Mor Jaara, mbir mu rëy la, mbir mu màgg la ci munimaati duxur yi.
Wéeruwaay la woon, wéeruwaay boo xam ne dafa ànd ak ñeewantal. Bu ay njombe ak ay jafe ci amoon, moom de ci daan xett nit ñi la bokk ci lu feeñ ak lu nëbb. Waaw, ndax Mbàkke bu bekkoor wala ay jafe-jafe wàccate ci ñoom, ndax dañ am ku leen sang bu leen di xettali, ku leen ñeel ñoom waa Mbàkke, ku leen ñeel bu sottuwul amir ñëwee ci ñoom. Kon mu ngi noonu. Ak Cheikh Mouhamadul Amin mu Sëriñ Tuubaa, ak Cheikh Mouhamadul Amin mu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhum, moom itam martial na ko. Faqadna humaaman jaamihan lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan li rasaili Muhammadu Jaara cheikhun man lam yajid lahu samihan yudaahi fi nada kullu saili fa qalbi lam yafrax li umri baxdahu kazalika kaana alqalbu min kulli xaqin tajarada li taaati fi dahri kulli ala llahi ma in xaaqahu min sawaqili yabitu yusalli suma yusbihu saiman wa ma juuduhu ila ka amtaari waabilin yulaasimu awraadan wa ilman wa xikmatan wa yaamuru bil maxruf fi kulli nasri. Allahu akbar. Neen daal ñàkk nañ xumaam ku am yitte, ñàkk nañ ku boole mboolem gën a lépp, ñàkk nañ ku ragal Yàlla, ku set, ku bàyyi lépp lu bon. Kooku mooy Muhammad Jaara mi nga xam ne gisuñu ku mel ne moom, kuñ koy gam-gam leen ci ak tab. Sëñ Baar ne sama xol daal bis ni ko tey, sama xol daal waat naa ci sama dund du kontaan ginnaawam. Nee na Cheikh Mouhamad Jaara, Mouhamad Mamor Jaara dafa jug rek, dafa raflewu ñeel topp Yàlla. Diirub jamono lépp da koo jaamu Yàlla, da koo topp Yàlla, amul dara lu dox digg mag jaamu Yàlla, di fanaan di julli, bu xëyee yendoo woor. Nee na nag ak tabam nag moom daa mel ne taw waame ak tabam, takkook ay wird, xam-xam, xikma, di digle lu baax. Nee na wax ju daw yaram la, falaw xaabidul arwaahi xat xabel fida la fa daaxul wara turan bi kulli afaade. Nee na malakul mawti daal mii jël ruu yi, wala Yàlla mii digal malakul mawti mu jël ruu yi, bu doon nangu ak jotu, kon mbindeef yi dañ ko jotee ci mbooleem sang yi, mbooleem ñi gën. Allahu akbar. Yépp dalay wan Mamor Jaara dimension ak Mamor Jaara fi ko nit ñi tegoon. Sëñ Momar Sey Nibraasu Njàmbur moom itam martial na ko. Noy lii Cheikhu Ahmadu waxta xasri dumuhi tanhami fawqa suduri shaqiqu seyqi Momar Jaara haada mawahibuhu min al mawla alxafuuri saqa baraayil baraaya wabla fadlin la xabrun xaasa min cheikhin mujiri farid dahri Ahmadu man ataahu ilahul xarsi min faydin muniri wa qur'aanan yurattilu kulla waxtin bihi yu'ti lana kulla alxuyuri walaw laa Bamba xutbul xasri xawsi bakaynaahu ila amri duhuri laqad bakkat samaaw li faqdi cheikhin xadimi shakli fi fadlin kathirin huwa almahbubu fi kulli albaraya alayhi dahra ridwaan xadir. Allahu akbar. Nee na tàgg nañ ma Mamoor Jaara waxtu takkusaan, sama ronkoñ tuura ba ci sama dënn. Tàgg nañ ma mbokkom xaroma ki bokk ak Sëñ Tuubaa lépp, Mamoor Jaara borom may yi. Nee na kenn ku jamono la woon, di jàng alxuraan waxtu wu ne dañu jox aw yiw. Bu toon Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy xutbu xasri, kon ñu jooy ko diirub jamono. Asamaan si jooy nañ ngir ñàkk sëriñ bu bi nga xam daa ñàkk ndend, amul ko mel ne moom ci yu bare bare. Moom la mi def yépp bëgg Yàlla, ngërëmal Yàlla nekk ci moom, ngërëmal Yàlla ak njëgalu Yàlla, Yàlla nekk ci xabroom bi nga xam ne moo làq badru bu door weer weer yi. Allahu akbar. Moo làq fatal fidyaan. Kon gis nga moom itam noonu la ko martiale. Am na ku ñu wax son nuuni Yunus, moom itam def na ñaari bayit di ci martial Maam Mor Jaara. Allahu akbaru xaaba diinu wal waraxu.
Fa hamma hada al baraya alxamu wal jasamu yaa naiyan xad naha hada al imama faqad naxayta cheykhan bihi l islaamu yartafixu. Bay di neex mu ne allahu akbar, Yàlla màgg. Nee na diine fàddu na, sàmm fàddu na. Gis nga Maam Mor Jaara la jël def ko muy diine. Loolu lu balaa xaala jëmmi sàmm la def muy Maam Mor Jaara. Mu ne kon Maam Mor Jaara dem na, kon diine dem na, sàmm dem na. Kon ba diine demee sàmm dem na te mooy Maam Mor Jaara. Kon nee na njàqare ak tiit matale na mboolem mbindeef yi. Mu ne yow mi tàggee sëriñ bii, yow mi tàggee njiit lii, tàggee nga koo xam ne nii sëriñ boo xam ne ci moom la lislaam yëkkati ko. Allahu akbar. Son noonu Yunus moo wax loola. Kon yëpp ay seede la yu ñu seere, ay marsiya la yu ñu def ci Maam Mor Jaara, mu di la xamal dëgg-dëgg Maam Mor Jaara nitu jikko la woon. Moom Maam Mor Jaara nitu jëf la woon, la juddu bay rafet rafet rafet. Jikko jëkka kon rafet. Bu xisto li utam makaarima axlaaq, moom la yonent bi wax, dañ maa yónni ngir mottali jikko, ay jikko yu tedd yi. Ba ko sun borom tagg, da koo tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim. Maam Mor Jaara mboolem jikko yu mat yëpp, mboolem jikko yu baax yëpp, mboolem jikko yu gërëm yëpp da koo rànga woon, mboolem jikko yu islaam yëpp da koo rànga woon. Lépp lu bon, lépp lu suufe mu moytu na ko. Nekkoon njiit ku ragal Yàlla, ku sàmm, nituk sunna, ku dëddu àddina, ku tabe, mboolem ngën li ni ko sëñ Baara waxee, faqat naa xumaaman jaamihan lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan li rasaili. Noonu la ko sëñ Baara mu Cheikhul Xadim waxee. Mboolem ñim jamonoonte ci borom xam-xam yi ak njiit yi, ñoom ñëpp dañ ko defoon ramsan li diine wala dañ ko defoon muy symbole ci diine ak sàmm. Moo tax allahu akbar xaaba diine wala waraxu li Yunus son noonu wax ci moom. Kon mi ngi noonu. Maam Mor Jaara tab la woon, tabe lool, lum yor jox ko, di fat ñu néew doole, ñu tumuranke, di jël alal ji ba di ko jox ñu ñàkk, di toppatoo jirim yi ak miskin yi, di leen dimbali seen aajo bu neexee ak bu naqaree. Te nag ak tabam jamono ju neex ak jamono ju naqare xamee ko, waxtu wu ne day joxe, di joxe ñam, di teral gan ñi, di dimbali ñi aajo woo, di dépenser ci yoon Yàlla. Loola ci jikkoy Maam Mor Jaara ba kon boole ko nag di jaamu Yàlla. Daa baloon jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi ñaar yëpp la baloon, di yendoo koor, di fanaane jullit ba noppi doon ab joxe kat. Joxe waa ko ñam la woon, wax naa ko sànq, guddi gu jot ñaan rey gàtt defal ko ci rey lay, te mbooloo fa daan reere. Allahu akbar, ko amoon barke la, ndax booba guddi gu jot nga rey gàtt booba jafe na. Te kat joxe ñam lu am solo la. Wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Benn tib boo jox ko xiif mu lekk moo gën tabax junni jumaa. Loolu la Yonent bi sallallahu wax, Sëñ Tuubaa way ko, wa luqmatan tasuddu biha batnal jaa'i afdalu min binaayi alfa jaami, min binaayi alfi jaami. Kon Cheikh Mahamadou Diarra radiyallahu taala anhu mi ngi noonu, borom tab la woon. Wax naa ko, bis jot daan rey gàtt daan ko reere. Ñu mag ñëpp ci dëkk Mbàkke Bawol daan dajaloo ci këram, fa lañ daan reere. Ginnaaw gee nag duñ dellu ci seen kër, dañuy fanaan di jaamu Yàlla. Ñu leen di jox ay wird Alxuraan ak ay zikkar. Soog a dem nag moom ci wirdam ba, te mooy 100 rakkaa yi doon def te di ko defee Alxuraan. Nii lay jëf ñoom ba fajar. Mu jiite leen julli suba, guddi gu jot noonu loolu. Allahu akbar. Nga xam ne kon ña nekkoon ak moom da daan dundal seen yaram ci jox leen ay ñam yu bakkane, waaye daan dundal seen ruu ci jox leen, ci leen digal ay jaamu Yàlla, julli, jàng Alxuraan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, istixfaar, tudd Yàlla ak sikar. Allahu akbar.
Kooku mooy Maam Mor Jaara, maki mag, nit ku am solo, nit ku nit ñu umpale, ku nit ñu umpale. Waaye ku am xel tuuti rek dana la ci doy. Bokk gim bokk ak Soxna Jaara ndey ak baay, bokk gim bokk ak Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara ndey ak baay, loolu rek tax na képp ku bëgg Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yow faaw nga bëggaale Maam Mor Jaara. Képp ku warmaal Sëñ Tuubaa faaw nga warmaale ko. Képp ku wekk Sëñ Tuubaa faaw nga wekk ko. Ndax nit ki boo ko wegee da nga wekk ay jege ñaaleem, rawatina magam jum bokkal ndey ak baay. Kon bëgg sëñ bi, nit des na ko xamee, nit dana ko xamee ci Maam Mor Jaara. Wekk sëñ bi des na ko xamee ci Maam Mor Jaara. Ñeme woon dépense lool, ñeme woon joxe lool, ñeme woon dimbali jirim yi ak yetim yi ak ñi ñàkk ak miskin yi. Ak jaamu yàllam nag moom mi ngi noonu, dundam gépp jaamu Yàlla woon. Bëggoon Sëñ Tuubaa bëggit gu wér, topp Sëñ Tuubaa toppit gu wér, liggéeyal Sëñ Tuubaa it liggéey bu wér, nangul Sëñ Tuubaa nangu gu wér, xam cër ba ko sun borom jox mu jébbal ko boppam. Allahu akbar. Liggéeyal Sëñ Tuubaa ni ko ñëpp liggéeyale. Sëñ Tuubaa daana yable ci moom ay nit. Kon Cheikh Mouhamad Diarra mi ngi noonu, lu ñu wax ci moom daal lu tox mu jeex, te maa ngi bëgg a guddal. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi, ba yeneen jataay ñu waayaat ak yéen. Waaye Maam Mor Jaara géej la goo xam ne amul tefes. Foo xuus ci moom rek gis fa gànjaru, gis fa ay xéwal. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye li ma ci gën a neex mooy nuru gum nuru turandoom. Gane àddina bisub altine, génn àddina bisub altine. Sëñ Tuubaa nee na ko sa turandoo, nee na turandoo bi yaa ko ci gënal. Sëñ Tuubaa nee na Maam Mor Jaara ak Sëñ Mbàkke Kajoor yóbbaale wuñ bàkkaar yawmal qiyaam, bàyyiwuñ bor àddina. Seede bu am solo la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.